Waaw, sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Ñun waa daayiratu fédération soppey sëriñ Souhaïbou Mbacké, ci njiitul sëriñ Abo Mbacké Daaru Salaam, ci lañu ko bàyyi ko. Ñu nekk ci dëkk bi, ci gox-goxaan yu yaatu ak ci réew mi ba ci bitim réew. Ñooy ndaw loo xam ne ni man lañ, ndaw loo xam ne ni dañ maa teewloo fii, ñu ànd ak ñenn ñi fii ci Touba Darul Xuddoos ngir lu am solo lañ fi taxawal tey. Nga xam ne war na bépp jullit, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa, muy am bis boo xam ne nii dañ ci ànd di ci ñaanal way dawlu yi nga xam ni ñoo fi bàyyi ko nekk ci barsàq Muhammadiya. Waxtu wane ñuy ñaan sunu borom dolli ci ñoom yërmande, dolli ci ñoom ak leer, barke Seexul Xaddim. Wax dëgg Yàlla, lii dafa nekk lu rëy ci bépp jullit, rawatina li nga xam ne ñu koy def, macha Allah, dañ koo xam lool te man ko te def ko yitte ju rëy, muy àndandoo dugg ci daare kaamil yi, dugg ci daara yi ak fépp fu nu yaakaar ci lu baax, di fa sàkkul ñi nga xam ne ñoo di way dawlu yi ña nekk ca barsàq Muhammadiya yërmaane sun borom aku njéggal. Nun nag ñu am ci ak sant Yàlla bu baax ba ñu sun borom tawféexalee yéen at yi yëpp ngeen ànd ko ak ñun, ñun waa fédération soppey Serigne Souhaïbou Mbacké. Waxtu wu ne ngeen di dox di jëm si ci ñun ngir ànd ak ñun liggéey bu rëy bii, boole ñu ci. Te waxtu wu ne buñ ñëwee dañ ciy gis sunu bopp bu baax a baax a baax a baax ci njàngum alxuraan, njàngum xasida, salaatu ala nabil, ay istixfaar yu yaatoo yaatu yoo xam ne dañ koy waxtu wu ne dañ koy yónnee ci fépp foo xam ne ni membre nekk na fi rek, nga def ci ay fas ñu jëmee ko fii. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Te it wax dëgg Yàlla, ñu koy def am nañ ci pas-pas bu rëy ak pasteef akuk bëgg, ndax waxtu yi ba jotee kenn ku ne xam ne ni rawatina tey jii fi jamono toll ak fi waxtu wi toll, waaye day mel ne nañ daan ñëwee nu ko raw noonu la ñu ñëwee. Ngir lan? Ngir bëgg lu raw lañ daan bëgg. Ngir lan? Ngir liggéey la ko Sëñ Tuubaa fii fi Daarul Xuddoos. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci tuur Sëriñ Abo Mbàkke Daaru Salaam, di ñaan Yàlla sunu borom ñu teewee ko ay déwéni déwén. Kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkal Sëriñ Tuubaa ak fu mu ci mën a doon, li nga xamee ne moo di njabootu Cheikh Mahamadou Moustapha yëpp ak njabootu ko ñi nga xam ne mooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu nekk ci ron sëriñ bi yëpp, jamono ji teewal fi sëriñ bi, Yàlla na fi sunu borom doole yàggal ñu yàgg ànd ak taalibe bi di taxawee yu mel nii. Diggante ak waa wilaya Touba Darou Khoudoss ak seen diggante ak fédération soppe Sëriñ Souhaïbou, loolu moom lu yaatu la, lu neex a nettali la, ndax wax dëgg Yàlla nun koy waxee sunu jataay yu ne rek mooy nun dey waxtu wu ne dañ daan am ñu ñuy taamu ci dëkk bi ngir di ànd ak ñoom di siyaare ji Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Waaye ñun de gis nañ ne waxtu woon àndandoo ak waa wilaya Touba Darou Khoudoss, ñu àndandoo siyaare ji booba ba tey, njëriñ lañ ci gis ak mbégte akuk yokkute ak ñoom it lépp loo xam ne ña nga ci biir ci ndigal Sëriñ Cheikh Diop mi jiite fii yëpp. Il faut que mu tudd ñu ca woo Sëriñ Abo Mbacke Darou Salaam ne ko yaa mbooloo mi nga àndal ñi ngi ci nangam ak nangam, seexale yi daayira yi. Loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax a baax. Tey ñaan suñu borom yàggal leen fi, yàggal fi seeni kilifa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñun ñu ngi fi teewal daayira Xidmatul Xaddim fii Touba Soura, incha Allah, di wëllëre waa daayira wilaya, te Yàlla dogal ñu nekk ay ndaw si ñoom ti leen roy si yu baree baree bari, ba taxoon ñoom it ñu yëkkati ko woon ñëw fa ngir yëgal ñu bis bi, ngir ñu ànd kook ñoom. Bi mu jotee ñu daal di bàyyi yitte yëpp, daal di ñëw ànd kook ñoom. Kon ñu ngi ànd ak waa daayira Xidmatul Xaddim, fédération la boo xam ne daa lëkkale ay daayira ñu dajaloo nekk benn ngir liggéey Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. Daayira yi bari nañ, ñu def benn délégation boo xam ne nekk na loo xam ne lu ñu kay woon suñ njort la, ndax bi ñëwee indi nañ délégation boo xam ne yëg nañ ne si ay mbooloo si seen mbokk taalibe leen jëm, waaye jox nañ leen yitte joo xam ne ñoom it yitte jooju tax na ñu jàpp ko am si yëg-yëg bu baax a baax a baax. Te bis bi nekk bis boo xam ne kenn ku nekk si ñun dalaa war, te ni nga xam ne moom la ñu war a jamono ñu nekk ñuy ñaanal way dawli, ndax kenn ku nekk xam na ne day am nga bis boo xam am nga koo xam ne jege na la jege goo xam ne te tey jii mu nga barsàq, nga war koy ñaanal jamono ñu nekk. Te loolu moo ñu war. Xam nañ ne yéen a ngi si bis bu nekk yéen ngi leen di ñaanal, waaye day yell mu jaadu ñu daje benn bis boo xam ne ñu dajale ko ne comme que nit ñi ñi ngi woote bis yu nekk di ko dajale. Léegi ñu woote benn bis boo xam ne bisu way dawla yi la, ngir ñëpp fu waay nekk mën ko bàyyi xel. Boo defee Nga am yëg-yëg boo xam ne ñii ngay ñaanal, nga am ak teewlu, même boo mënta ñëw sax, même boo mënta ñëw sax, jataay bi nga defee sax, mar nga am ak teewlu benn 30 minutes wala benn 15 minutes wala benn 2 minutes sax, nga teewlu ko ñaanal way dawlu yooyu, ngir xam ne ala kulli haal yi da nga leen fekk foofu noonu. Moom ak relation ak moo wilaya, mën nañoo wax na rek mi ngi doxee si jëmm ji nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Gueye, bokk na si li nga xam ne moo dox diggante boobu ba relation boobu am. Waaye bu dee journée bi nag moom, Yàlla dogal jëmmi fédération bi mi ngi fi doog a teew, donte am nay benn benn yi fi daa teew, waaye jëmmi fédération bi jógandoo ngir ñëw fi ànd ak yéen bis bi moom, ñu ngi koy doog a def si ren ji. Ñu ñaan suñu borom nangul ñu ko nag te fulal ñu ko bu baax a baax, te ko wóllëre gi mu téye bopp son ñi mboolem taalib yi nga xam ne ñoom lañu àndal ci li nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ku nekk gis na ne Sëriñ Saalix mooy ki nga xam ne bokk na si suñu ëpp si ñun, moo ñu fondé woon, moo tuddoon suñu tur yi daayira, ñu nekk doon ko ànd ak moom ba gisatuñ ko. Yàlla dogal ba Sëriñ Muntaxaa mi fi nekk ak ñi fi jaar ñëpp, li ñuy soññ rek mooy lépp daayira yi la. Te ku nekk xam na ne dëkk bi li muy rëy rëy rëy, lu fi waaye gis daayira yoo ko def. Te bu Sëriñ Alaaji Baara Mbàkke daana ko wax bu yàgg, Yàlla yokk ay leeram, wax ne lu bu lépp daayira yi la, lépp daayira yi la, lépp taalibe yi la. Kon ñi ngi soññ mboolem mbokk yi. Te Cheikh Mouhamadul Cheikh Sidi Muxtaar, jamono bi siyaar bi ñu ko mujjee amal rek, wax nañu ko ne bu ngeen demee, képp koo xam ne bokk na ci daayira bi, na ngeen ko soññ, képp koo xam ne Yàlla def na bokku si, na ngeen fexe mu bokk si. Kon nag loolu mbir la moo xam ne ñu ngi siy dox, te kenn ku nekk bëgg nañ liggéey bi nga ànd kook ñun. Ñu ngi wax daal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi si, ñu gën a góorgóorlu, xam ne amuñu lu daayira yi, ñu si nekkul it ñu fexe ba jéem see bokk, nga xam ne loo am solo la. Bu baax a baax ci kàddu yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.